Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Patriotes yi, dem leen, tàmbali leen. Gars yi, campagne bi démarré na. Barki dëmm gën naa def naa live di leen wax ni massification bi na jolli, na continuer fépp, sensibilisation bi na dem fépp. Barki démb laa génn def live di leen ko wax. Élection day am. Gis ngeen, Conseil constitutionnel koj nañ Macky Sall, koj nañ ko yoonu nu mu tudd sax, yoonu dialogue bi mu créé woon pour jaar fa fël daw. Conseil constitutionnel tëj nañ dialogue bi, tëj nañ yoon boobu. Nee nañ ko élection force avant nga fi jógee. Lii la ko waa Conseil constitutionnel wax. Moo tax keroog bi gars yi di wax ni wooye Conseil constitutionnel ñu ubbil Macky Sall yoon mu jàll, ma ne leen attention, Conseil constitutionnel li ñuy wax Macky Sall dafa leer. Dañ ko ne mu organiser élection dans les délais. Conseil constitutionnel ñoom dañoo leer. Barki démb rek génn naa dinañ ko leeralaat. Ne leen gars yi des fois dañuy juum ci seen analyse, ñëpp lay dal. Man mii sax damay juum des fois, dama analyser loo xamante ni ku ko dégg da nga naan kii moom est-ce que mu ngi ci àdduna bi. Mais c'est bien que bu ñenn ñi juumee, ñenn ñi ñëw daal di fatt trou yi. Parce que loo taxoon ma génn barki dem dina wax ne gars yi attention, Conseil constitutionnel bii nga xamante ne nii dañ leen a jàmm, parce que gars yi dañ leen agressé. Waa Conseil constitutionnel, waa PDS ak waa APR dañoo ànd ak Macky Sall daal di agressé waa Conseil constitutionnel. Te Conseil constitutionnel li ñu wax dafa leer, dañoo ne Macky Sall organiser élection dans les délais. Bu ñuy wax waxu délai, mooy durant bi Macky Sall war a organiser élection, mooy durant bi nga xamante ne moom la fi toog balaa mandaam di jeex. Loolu mooy délai yi. Parce que may dégg ñeneen ñi naan waaw, Macky Sall, waa Conseil constitutionnel dañu ko ubbil boulevard boo xamante ne ni da ko permettre mu dem au delà du 2. Non, Conseil constitutionnel mosu ñoo wax loolu. Dañoo ne dans les délais. Des délais nag mooy avant le 3 avril. Macky Sall bu ko neexee mu bàyyi ba le 2 avril à minuit mu annoncé élection, wala mu bàyyi ba le 1er avril à minuit mu annoncé élection pour le 2. Ba tey Macky Sall day nekk ci délai yi. Donc Conseil constitutionnel la ñu waxoon Macky Sall, ci loolu lañ nekk ba léegi. Moo tax confirmé nañ ko, nee nañ ko la fixé nañ ko élection yi ñoom Conseil constitutionnel le 31. Conseil constitutionnel fixé nañu élection yi le 31 mars. Macky Sall nag nee na non, nee na nekkul 30 31 mars, nee na le 24 mars la. Déglu leen ma, Macky Sall dafay def du mysticisme, day jouer ci ay chiffres depuis le début. Parce que Macky Sall, c'est parce que c'est un franc-maçon. Macky Sall sataniste la. Macky Sall c'est un sataniste. Gëmul Yàlla, gëmul benn diine, Iblis mooy yàllaam. Loolu boo ko wax yenn Sénégalais yi ñoo naan la waaw yooyu, parce que xamu leen lu xew, xamu leen ci li Macky Sall di dox, xamu leen Macky Sall ñan lay jëflanteel, xamu leen Macky Sall ñi mu jëflanteel lan mooy seen doxalin. Macky Sall li ñuy wooye sataniste moom la, ci ay chiffres lay dox. Gis nga, waa Conseil constitutionnel dañoo wax le 31 mars. Ñi nga xamante ne am nañ tuuti lu ñu xam ci wàllu chiffre, nañ jël 31 mars ñu comparé ko ak le 26 mars, dinañ gis li may wax nii. Macky Sall ci ay chiffres lay dox, xërëmkat la. Ñi xam affaire wàllu chiffre wala ngeen dem déglu ñi nga xamante ne xam nañ wàllu chiffre, nañ jël datu 31 mars bi ñu comparé ko ak datu 26 mars bi, di ngeen gis lan moo tax Macky Sall du nangu ñu def élection le 31 mars. Loolu la moo tax mu bëgg ko fixer le 26 mars. Le 25 mars bi, le 25 février, li tax mu bañ ko mooy amuloon temps wu def amnistie avant élection yi di ñëw, parce que il fallait mu def amnistie avant élection yi di ñëw, parce que xam na ne bu élection yi amee day ñàkk, te bu élection yi amee bu xasee ba ñàkk jeex na. Looloo tax nag mu pousse élection 25 février pour ci diggante bi mu am temps wu def amnistie. Loolu la def. Dialogue bi li ñu fi doon carte yëpp, amnistie bi ci la bokk, pousse élection yi ci la bokk. Mais amnistie bi mënoon na ko def, mais pousse élection yi dafa dépendre woon ci Conseil constitutionnel. Moo tax mu réussir amnistie bi, pousse élection yi, Conseil constitutionnel na ko noonu mënu nekk. Léegi nag loolu, comme que le 31 mars la waa Conseil constitutionnel jàpp pour ñu am temps wu campagne, parce que campagne yi 21 jours la normalement, bien que campagne yi commencé na bu yàgg. Nga xam ne patriote yi dem leen, wàcc leen ci terrain bi. Barki démb génn naa di leen ko wax ne leen élection dafay am, daw leen, wàcc leen ci terrain bi, commencé leen sensibilisation beeg lépp, continuer leen ko. Man xamoon naa ne élection dafay am, parce que amul mun na demee neneen. Macky Sall moomul ndey dëkk bi ba mandaam jeex, mënu dafiy continuer di fi toog.
Dina ko doon jéem, mais moom xam na ne du ko mën. Voilà, léegi nag conseil constitutionnel ne la ko yeneen élection yi 31 mars organisé ko. Moom mu ne non, non, le 26 mars. Le 26 mars boobu nag xërëm la ci jublu, xërëm, parce que moom xam na ne am na chiffre yu ko favorable, am na chiffre yoo xamante ne favorable ko. Moom Macky Sall xam na ko, ci ay xërëm lay dox. Mais ak lu mën a xew, 26 mars, 31 mars, ak lu mën a xew, élection yi tàmbale, campagne bi tàmbale na tey. Patriote yi lay waxal, jóg leen, ne ñëpp jug, fu sénégalais nekk ci àdduna jugal. Ku voté, voté loo cinq personnes. Sénégalais bu nekk war na mën a voté, voté loo cinq personnes. Wax naa leen élection yi minimum 80% lañ ci war a génnee. Bu ñuy xaw a laal 60 sax dina ko sàcc. Bu ñuy xaw a jege 60% dina sàcc élection yi. Ñun 80% mu ñu mën a garantir suñu victoire, 80% rek. Au-delà de 60 yi bu ñu koy wàcc, Macky Sall di sàcc élection yi. Man maa la ko wax, da koy sàcc. Ousmane Sonko moo ngi ñëw, incha Allah mooy génn. Lu jëm ci nag ci wàllu ñiy rey doomu Sénégal yi, loolu bu leen ko yàkkamti, bu leen yàkkamti gars yi, bàyyi leen amnistie bi mu jàll, comme que forcé na ko, dinañ ko utiliser contre moom. Voilà. Amnistie bi mu forcé nii, bàyyi ko mu forcé ko, dinañ utiliser amnistie bi nii contre moom, dinañ ko utiliser contre moom. Ousmane Sonko moo ngi génn, na Sénégal yëpp pare. Ñun diaspora bi ñoo ngi ñëw. Élection yi, barki Seydina Mohamed, xoolal, ñoo ngi ñëw. Campagne yi ñoo ngi wàcc ci fii ak une semaine ba 2 semaines, waa diaspora bi ñoo ngi teew Sénégal, préparé leen. Campagne yi feet la, barki Seydina Mohamed. Nañ campagne ba campagne fu dara newul. Danañ indaale euro yi, danañ indaale dollar yi, danañ indaale livre sterling yi, danañ indaale yéen yeeg tout. Xaalis bi ci kaw bi yëpp dinañ ko indaale campagne bi. Gars yi, préparé leen. Ngeen waa Sénégal, patriotes yi nekk Sénégal, préparé leen. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen lañ gaañ wala ñu rey seen mbokk wala ñu, yaa ngi dégg, def leen yooyu noonu yëpp, bu leen am dara lu leen métti. Dinañ leen indemniser, dinañ leen indemniser yéen ñëpp, dinañ leen delloo li nga xamante ne mooy justice. Mais loolu après la. Nañ leen récupérer réew mi ba pare, ba téye ko sunu loxo teg. Bés bu ñu téye réew mi sunu loxo, képp ko doon jooy nañ fa mu sorongoñ. Ah, yéen ñëpp, képp ko doon jooy nañ fa mu sorongoñ. Waaw. Yéen ñi nga xamante ne yéen lañ lésé, yéen ñi ñu rey, yéen ñi ñu jàpp tëj injustement, yéen ñi ñu gaañ, bu leen yàkkamti, bu leen yàkkamti. Réew mi, justice bi dina delluwaat fi mu nekkoon, fi nga xamante ne moom mooy place am. Justice bi dina dellusiwaat, dinañ delloo Sénégal bi nga xamante ne nii au moins moom lañ xamoon. Bu ñu mënul teg Sénégal bu gën, dinañ teg Sénégal au moins boo xamante ne nii moom la Sénégalais yi xam. Ok, bon courage. Dégg nga, dinañ teg Sénégal bi nga xamante ne ni moom la au moins sunu mag ñi xeex ba samp ko fi. Ñu doon ko wooyee le Sénégal de, voilà, de l'hospitalité, le Sénégal de la teranga, le Sénégal de la démocratie, tout ça, tout ça. Te mun nañ am Sénégal bu gën boobu. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen lañ rey, dégg nga, torturer leen, muñ leen, li leen dese bareetul. Ku ci nekk na nga préparer sa dossier, certificat médical boo am, plainte boo yor, dégg nga, lépp loo yor comme preuve que ni yow dañ laa def injustice, na nga ko téye te préparer collectif yi nga xamante ne mooy collectif détenu politique yi. Nga dem jege collectif boobu, ngeen commencé monter seeni dossier benn par benn. Dinañ am, dañ tegaat ci réew mi ay juges yu normal, teg fi ay, dégg nga maam, ay procureur yu normal, dégg nga, ngeen ñëw déposer seeni dossier, ñu attaqué état bu Sénégal, mu rendre leen li nga xamante ne mooy seen àq ak seen yelleef. Ku ñu war a indemniser, ñu indemniser la, dégg nga, voilà. Ku ñu war a jox dëgg, ñu jox la dëgg, c'est tout. Mais balaa loolu yëpp, il faut que ñu teg suñu loxo ci suñu réew, récupérer suñu réew, tël ko suñu bopp. Lii alal bi nekk ci réew mi, Yàlla jox ñu ko, jox ko naar yi, jox ko tubaab yi, ñoom ñëpp ñu koy jëfandikoo. Ñun suñu bos, ay doomu xaram toog ci réew mi di complot ak tubaab yi suñu kaw, di jël di jox tubaab yi, di jël def seen poos. Loolu bu ñu ko dindee ci réew mi, bu ñu ko arrêté, Billaay wallaay talaay, kenn dootul soxla, benn doomu Sénégal dootul soxla di génn. Ñu ngi nekkoon ci kaw bi sax dañuy ñibbisi, barki Seydina Mohamed, parce que ñun li ñu am ci kaw bi, bu ñu ko amoon Sénégal, moo ñu gënal 100 000 yoon, moo ñu gënal 100 000 yoon. Man maa ngi nii, kaw bi laa nekk, mënu ma takk ñaari jabar. Xam nga ma nekkoon Sénégal instant yi dinaa mën a takk ñaari jabar au moins. Damay truc. Voilà, bëri na ay réalités yoo xamante ne doomu Sénégal ne ci kaw bi ñu ngi koy dund, bëgguñu ko. Bu ñu ko amoon seen réew moo leen gënal. Bëri na loo xamante ne ni doomu réew mi ñu ngi ci biir réew mi, yaa ngi dégg, ñàkk ko te dara xañu leen ko, dudul ay sàcc ñoo jiite réew mi, dudul ay sàcc. Macky Sall sàcc la, moom ak ay Farba Ngom. Yow dégg naa la, Farba Ngom, ngay menacé Dame Mbodj. Farba Ngom, xam laa la bëgg a xamal yow Farba Ngom, ah yow sax doo gor. Waaw, yow doo gor. Yow da ngay xaar sa morom tekki, ñu nga ñëw tàllal ko sa loxo. Yow doo gor, dégg nga? Mais Farba Ngom laa xam laa la bëgg a xamal. Gis nga, Dame Mbodj du sa moromu bàyyi. Dame Mbodj, xaw ma na nga kaa filmer, xaw ma na nga kaa jox xaalis, xaw ma loo ko jox, on s'en fiche. Farba Ngom, Dame Mbodj mënoo wax ba du doon Dame Mbodj bi ñu xam ñun. Dame Mbodj mu ñëw palais ba gis ak Macky Sall dans le secret, ah jéem a delloo si xelu Macky Sall. Mais loolu Dame Mbodj rôlam la. Dame Mbodj rôlam la, mu dem gis ak Macky Sall en secret, yedd ko, parce que comme ñoo ko wax, seen kilifa diine ñoo ko wax, nee nañ mag dañ koy yedd ci ruq, nee nañ mag bu ñu koy yedd ci ruq lañ koy yeddee. Waa Dame Mbodj moom, bu fekkee dafa dem di yedd Macky Sall ci ruq, ah Farba Ngom, loolu rôlu Dame Mbodj la. C'est que mi ngi wax ci kaw, Macky Sall nangu ko dégg, mais mu wax mu dem gis ak moom ci ruq. Farba Ngom, waaw, doomu xaram nga fii nag, mënatoo fex, mënatoo fay wax dara yow Farba Ngom, lu c'est-à-dire lu changer situation bi mënatul nekk. Sa oto yooyu nga rangale sa buntu kër daf fay jóge. Sa kër yi nga am Sénégal te liggéeyoo ko, loolu Macky Sall moo sàcc alalu réew mi jox la ko, dañuy nangu kër yi. Farba Ngom, bu fekkee loolu tax ngay crise, crise go, xaaral tuuti Farba Ngom, xaaral tuuti, honneur rek yow, crise go Farba Ngom, jooyo ko. Waaw, xam nga li lay xaar yow, xam nga li lay xaar. Macky Sall xam na li koy xaar, yéen xam ngeen li leen di xaar. État bu Sénégal laak bii di ñëw laay ñaan man, bu ñu lijjanti ñii, nañ leen bàyyi ak ñun. Ñoo mont ñun, xool, dinañ monter dossier yëpp, topp dossier yi ba fu mu war a yegg mu yegg fa. Man loolu laa ñaanaa état bu Sénégal buy war a ñëw, président bu bees bii war a ñëw, Bassirou Diomaye Faye bokk laay wax, ci kattanu sunu borom, ci barka alxuraan. Bassirou Diomaye Faye laa bëgg bu toogee ci bopp réew mi, bu mu lijjanti Macky Sall, bu mu lijjanti kenn, na leen bàyyi ak ñun askan bi. Moom na liggéey, na fexe nu mu delloosee li nga xamante ne mooy état de droit ci dëkk bi, na fexe lu mu delloosee li nga xamante ne moom mooy démocratie ci dëkk bi. Ñun Bassirou Diomaye Faye lii leen ko sant. Sunu pétrole beeg gaz bi ñu jël tayle ko, na fexe moom Bassirou Diomaye Faye na mu ko récupérer. Ñu loolu lañ soxla. Nañ ñu bàyyi ak doomu xaraam yi, ñun nañu régler suñu compte ak ñoom. Duñ leen dóor, duñ leen saaga, waaye dinañ leen teg ci yoon. Kooku moom mënta jaas. Xale yi dee ñu ngi xaar justice. Xale yi dee nekk ci bàmmeel yi, ñu ngi xaar ñu teg ñu, maanaam ñu delloo leen seen ndam, seen justice, xale yooyu, te dinañ leen ko delloo bu soobee Yàlla. Voilà, kon patriote yi, dem leen ngeen tàmbalee campagne. Campagne bi na jolli, gars yi, campagne bi na jolli. Te Jibi Gueye Ndiaye, demal fële camp pénal, nga toog ci wetu président Ousmane Sonko. Jibi Gueye Ndiaye, waaw, Jibi Gueye Ndiaye, demal camp pénal nga toog ci wetu président Ousmane Sonko ba muy génn keroog. Boo fa mënee fanaan di fa yendu, dafa fanaan di fa yendu, Jibi Gueye Ndiaye. Waaw, te nag patriote yi, yéen laa bëgg a wax, président Ousmane Sonko du nekk candidat de. Non, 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 président Ousmane Sonko du nekk candidat, parce que président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye lay bàyyi mu dem. Président Ousmane Sonko, xaar leen ko 2029. Ku bëgg a gis président Ousmane Sonko nekk président de la République du Sénégal, dama toog 2029 nga xaar. Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président. Parce que am loo xamante ne nii Bassirou Diomaye Faye rek moo ko mën, Ousmane Sonko mënu ko, te loolu yéen xam ngeen ko. Dafa am loo xamante ni Bassirou Diomaye Faye moom mën na ko, mais président Ousmane Sonko mënu ko. Gis nga ñii, pour teg leen ci yoon, Bassirou Diomaye Faye rek moo ko mën. Président Ousmane Sonko dafa bëri yërmande. Après kilifa diine ñoo song ko fii, waaye ne lu ne ñu wax ko, akabale ko, acculé ko, mënu ko. Bassirou Diomaye Faye kenn xamu ko. Bàyyi leen Bassirou Diomaye Faye mu teg affaire, delloo affaire yi ci yoon. Président mu maanaam defar fondement yi, président Ousmane Sonko ñëw yëkkati ko. Waxin la quoi. Dafa am loo xamante ne nii président Ousmane Sonko mënu ko, c'est parce que gars yi ñoo ko doon bàyyi mu def ko, parce que dafa am ñoo xamante ne dañoo war a rëq seen ndigg, rëq seen ndigg bu baax a baax a baax.
Dégg nga ma, dafa am ñoo xamante ne dañoo war a jël ci ñoom exemple pour génération yii di ñëw, wala ni fii ku fi toggati fii, yaa ngi dëgg di jaay askan bi reewande wala doole wala yëfu wuyu, fii ngay mujjee, parce que amagul ci réew mi, amagul. C'est que Sénégal moo amagul koo xamante ne nii dañ ko teg ci yoon ci benn façon boo xamante ne te da doon dafa nekkoon di jaay doole wala di rey sénégalais wala def affaire de wuyu, ñu jàpp ko teg ko ci yoon, teg ko ci yoon ci façon boo xamante ne mën nañ jël ci moom exemple pour avertir ñi nga xamante ne ñoo war a ñëw suba. Loolu amagul ci Sénégal, te fii nag dafa war a am. Fii lañ koy defee, dinañ jël si ñoom exemple pour avertir génération yi di ñëw, ne leen fii képp ku fi toggati di trahir askan bi wala di fontoo askan bi, fii ngay mujj. Te loolu Bassirou Diomaye Faye moo ko mën, Ousmane Sonko mënu ko.